Ne serait-ce que sax 72 heures yi mu tëdd kaso. Fatima, keroog bi ñuy mujj tàggoo fii, li ñu waxoon mooy ndax amuloon d'autres alternatives yoo xam dina permettre yu mel nii bañ a am, parce que mandat de dépôt ci loo xam ne seeni ni flagrant délit nga jëm, mënoon nañ la bàyyi nga ñibbi sa kër, ñëw comparaître libre.
Libre.
Temps bii ñu ko téye, charge la ci état bi, charge la ci ñun, charge la ci njabootam, charge la ci ñëpp. Te lii du jëmmal sunu démocratie. Donc c'est le moment pour man ñu wut d'autres alternatives yoo xam day tax ni bu yii naratee am, ñu permettre nit ki mu dem ñibbi, du daw, du génn, du tuxu, du dem fenn. Ñoo yor frontière bi intérieur, foo mën a jaar, foo fi ngay dem di nga fa fekk ay éléments de justice ñu xamal la waroo génn. Kon fu nit ki jëm, boo dawee du yokk lu dul sa peine, du yokk lu dul gaaf bi nga def. Kon temps bi mu def, biñ ko dégloo ba pare rek, waroon nañ xam ni comme dañ ko bëgg a inculper, mais nañu bàyyi ba procès bi taxaw, mu ñëw comparaître. Bu ñëwee après procès bi nag, buñ ko nee carrément lii ñu lay toppee ay la yéwén yaa ko def, mu def appel, def lu ne, ñu xamal ko lii yaa ko def, mu doog am inculpation. Ci yooyu la ñu war a dem, parce que mais mënuñu salaamaaleykum mandat de dépôt. Ñun li ñuy xeex, principe bi ñu nekk, bëgguñu koo soppi ndax nit. Li ñu gëm mooy dañu bëgg fi ñu toll nii suñu justice gën a ñoñ. Li ñuy xeex nekkatul pour ñun, mais ëllëg ak ñeneen ñuy ñëw. Parce que bëgguñu nekk toujours ñi nga xam dañu fiy nekk naan lii baax na, lii bon na, mais pourquoi pas pour wax ni lii waratul am après la personne, au-delà de la personne de Cheikh Omar Diagne, mais pour ñeneen, pour que yu mel nii bañ a teeti amati. Donc tey dañu koy condamner fermement le fait que mu dem, lii fekk ko ci, mu dellu si waat war a comparaître ba ñu naan mi ngi ñibbi ñibbi, mën naa ñàkk. Lu ñuy ñaawlu la, lu ñu naqari la, loo xam ne mënoon na ñàkk, mais am na. Léegi nag comme am na, est-ce que fii lay jaare jeex? Parce que mën nga jàngee ni li ko yóbbu ba mu tëdd fa ak li ko génnee, peut-être que justice bi tey dafa commencé xam ne lii du délit, jaratu ko. Parce que bi nga ko yóbboo, ndax nee nañu dafa ni si Ousmane est le commanditaire, mais ci moment boobu noonu dégg nañ wala gis nañ benn vidéo buy circuler, ay étudiants wala groupe de personnes yuy wax Ousmane Sonko assassin. Est-ce que vidéo bi authentifié nañ ko? Bu fekkee c'est avéré que vidéo bi ci biir université Cheikh Anta Diop la amee, te que des étudiants ñoom ñoo wax lu mel noonu, mais données yaa ngi changé, données yaa ngi changé ci lu garaaw, ci loo xamante ni ñi nekk au pouvoir dañu war a def benn break xool, parce que moins de 2 ans ay groupe de personnes di wax ne diw assassin, Ousmane Sonko assassin, vidéo bi di circuler, ay nit di ko gis. Mais loolu bu deful déclic ci seen bopp, ñu xam ne fi ñu jëm wóorul, y a problème. Parce que ñooñu noonu ñoom ñooy dem ba former benn masse boo xam ne dootoo leen mën a téye. Te de plus en plus dañuy gis nit ñi dañuy mer, dañuy wax te mënatuñoo ñaxtu ci suuf, mais dañuy wax ci kaw. Kon le fait que ñu génn di wax li ñu def vidéo boobu noonu pour attirer attention ñenn ci vidéo boobu, su fekkee ni fa la amee te vidéo la bu dëgg, parce que
Non, mais loolu c'était le jour où ñuy rendre hommage à leur défunt
Si, après un mois bi ñu ko dencee.
Abdoulaye.
Moo tax ma defal la loolu ni la, à supposer que su fekkee vidéo bi c'est authentifié que effectivement ci biir Étudiants yi ñoo waxee noonu ni Ousmane Sonko assassin.
étudiants yi ñoo ko def.
Ñoom étudiants yi ñoom ñoo doon protéger démb Ousmane Sonko, ñoom démb ñoo doon ànd ak moom, ñoom ñoo taxawoon di ko protéger, di nekk de bouclier. Ñooñu tey su ñu demee ba ëlbatiku naan la assassin, gannaaw bi nga xam ne si ne ni un chroniqueur comme Modou Fall taxaw na ni lii xew dañ ko bëgg a tuumaal opposition bi, lii xew nangam, le ministre de l'intérieur ñëw taxaw assumer wala mu def diffamation, moom le ministre de l'intérieur, ci li nga xam ne moom moo di commentaire yi mu doon def ci les vidéos ak lan moom moo fa yóbbu les forces de défense ci biir foofu. Le ministre, le premier ministre ñëw moom xam ne kaaba gi wala ni moom moo santaane, assumé ni moom moo santaane. Kon donc mënatuñu def leneen lu dul ni leen yéen a juum. Fi ñuy xaar ñu présenter seeni excuse ak ay condoléances publiques yoo xamante ne ni peut-être fi ñu ko doon xaar mooy mu génnee présidence wala primature ci boppam génn, mu nekk loo xam ne au moins dañ naan le premier ministre wala nangam, mais amuñu ko ba léegi. Yónnee nañ ci famille yu xale bi, gis nañ rek ay gestes yoo xam ne par-ci et là on peut disperser, mais ci gouvernement bi dañ doon xaar loolu. Kon tey fi ñu toll nii, Cheikh Oumar Diagne li ko dal dañ mën nañu wax plus jamais ça, pour que beneen yoon yenn jàpp yi du yomb. Mais ci boobu jamono Al Amin dégg nañ ñi defal nañ ko mandat de dépôt, placé nañ ko sous mandat de dépôt, waaye la mu wax Imam Dramé, Ñun Al Amin lañ koy wax.
Si, si,
Al Amin.
Al Amin, man ak moom ñoo bokk néeg biñ jëlee jabar. Ma mag ko ci kër googu, mu topp ci man.
Nga mag ko ci kër googu.
Waaw.
Même ci âge tamit yaa
Non, côté boobu.
Al Amin xale la.
Xale la, voilà.
Al Amin xale la. Ma la waxee at yi mu juddu, déedéet. Ñoo bokk benn néeg biñ takkee. Ma takk mag, mu takk rakk. Kon li ko dal, dama koy masawu ba pare. Mënoon na ñàkk.
Daa juum.
Mënoon na ñàkk. Lu mënoon a ñàkk la, mais nit buy demee passion, demee xër, yii day am.
Si si, fugg bi.
Fugg bi. Bëgg ak xëram ci Ousmane Sonko mën na ko yóbbu ci lu ne. Naturellement nii la mel. Naturellement dafa xër ci Ousmane Sonko, dafa xër ci li mu nekk, dafa jàpp ni moom projet bi mooy sa vie. Il est comme ça. Dañ koy ñaanal njekk. Di ko ñaanal ci Sénégal yi, di ñaan na fi yem. Yàlla na fi yem, di ko ñaan, di ko ñaan président, di ko ñaan ñi nga xam ñoo les autorités. Te jàpp ni bu ci jógee, li muy njëkk a def mooy présenter ses excuses aux Sénégalais. Parce que tamit am na loo xam ne boo ko waxee ci réew mi nga dëkk, te ñu am ay néew, am suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jegeñaale yoo xam bi ñu leen dencee léegi yàggugu fi. Xol yi ba léegi mi ngi ci pourquoi c'est mort, pourquoi tout ça pour ça. Am na ñoo xam ne ils regrettent, am na ñoo xam ne ba tey mënaguñoo comprendre ci yan condition la seeni ay doom deewee, te ñoom lañ yaakaaroon. Mu nekk contexte bu difficile ci bi ñuy ñëwee au pouvoir, ñuy nekk di gérer loolu, pareeguñu, ngay dellu siwaat ci loolu, mu yee ay souvenirs. Donc li ñuy wax, dañ koy wax pour moom, mais waxati ko aussi pour les éléments de Pastef ak ku mën doon aussi. Am na ci yoo xamante ne Sénégal soxlaatu ko, li ñu soxla mooy jàmm. Crise économique bi rek joy na sëkk pour que kuy wax wax ci jàmm. Donc vraiment ñu ngi koy ñaanal njëkk, di ñaan am yaakaar ne incha Allah dina ci génn, mais ak lu mën a am, il faut que ñu delloo si xel yi, bañ wax ju ñaaw ji, wax ju ñaaw ji doy na.
Fatima, Fatima, li ma si bëggoon dolli mooy si fii Kader waxee, foofu laa bëgg a Fa laa bëgg a rebondir, man damay grand si li nga xamante mooy tout ça pour ça bi mu wax, tout ça pour ça bi mu wax, maanaam boo xoolee ñun Sénégal, suñu Sénégal yëpp ah laa bëgg a wax, toutes les forces vives de la nation de ce pays.
ba ñu jox la parole.
Ñun ñëpp a lajj, ñun ñëpp a lajj. C'est-à-dire moo tax au Sénégal su ma dégg ñu naan seule la lutte libère, maanaam combat yu ñu entreprendre yëpp la Sénégal yëpp lajj. Maanaam dañoo nekk ci Sénégal bi ñu bokk, mais nekk guñu ci Sénégal bi ñu bëgg. Sénégal bi ñu bëgg nag, li koy andi mooy il est temps que ñu mën a fexe ba def li nga xamante ne mooy réactualisation Sénégal boo xamante ne léegi nekkatul wàllum combat, nekkatul wàllum lutte, waaye léegi wàllum xel lay doon, parce que xeex yu fi xeex yëpp lajj. Yaa ngi wax ci li nga xamante ne mooy tey li xew tey ci wàllum justice bi. Soo jëlee ci Sénégal, xeex yi ñu doon xeex yëpp, moo xam fii lañ fi commencé, am ñu doon xeex France dégage, ba tey France mi ngi fi. Am ñu doon xeex ne dañuy def criminalisation de l'homosexualité.
Waa ji waxul loolu tey.
Ba tey dégg goo ku fi wax wàllum criminalisation de l'homosexualité.